رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima. Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ba ko ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaarim laajee ne ko ana lii nga may defal, lan nga ci jublu? Mu ne ko bu dee àddina doom rek laa fi bëgg, bu dee ëllëg yomal xiyaam àjjana rek laa fa bëgg. Ku tedd ki di borom Tuubaa Njaarim bàyyi Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke borom Daaru Xuddoos ne ko Yàlla day mën la lépp te tëliwul dara. Ñu teg ci ab diir soxna sa daal di ëmb, te la ko jiitu daawul ëmb. Tey nag àggoon na ci mag foo xam ne weesu woon na fu muy ëmbe. Bi mu ëmbee ba dem bay am doom ca la faat, doom jeejee mujj na judd. Ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaarim nee na kero boobee ma koy jullee la sama bët masa tegu ci moom, ndax mboolem li ma daa jox lépp dama ko daan yónnee, daawul dikk ak boppam. Soxna soosi Daba Sëy la yaayam tudd, mu tudd Aminatu Sëy, di soxna si Yelli Sëy. Yelli Sëy mi sax ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaareem nee na ku ma bëggoon la, daan ma defal njekk waxtu nekk saa su nekk. Am na benn bis muy xuloo kilifa ga fa nekkaloon tubaab ba foofale ca Mayomba ca Gabon. Te ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaareem nee na lépp boobu man mii maa ko waral, ndax damaa tegoon ay bant ci sama buntu néeg ngir bañ bu may julli kenn di jaar ci sama kanam. Bi ko kilifa googu yégee daal di ñëw tasaare bant yëpp ne ma fii julli amu fi, lislaam amu fi, dangaa bëgg a yàq soldaar si. Ku tedd ki nee na ma daal di noppi, waxuma dara. Bi ko Yelli sa yégee daal di jóg fasaase dem ci moom ne ko lu tax nga yàq jàkkay jàmbur ji te ci buntu néegam la ko def, xatalul yoon wi, xatalul kenn. Mu ne ko maa ko def noonu tey nag maa tey man yéefar bii ko def, fii jàkk amu fi. Yelli say ne ko mënta ñàkk ma delloo ko dama meloon. Mu ne ko doo ko delloo. Mu ne ko dama koy delloo. Mu ne ko doo ko delloo. Yelli ne ko wallaahi danaa ko delloo. Tubaab bi ne ko giñ naa ci Laata ak Huzaane doo ko delloo. Ñu daal di bëgg a songo, nit ñi dox seen diggante, ñi nekk fa di xuloo tàkkusaan ba jant bi so. Loolu lépp ku tedd kii di borom Tuubaa ak Njaareem bàyyi Seex Muhammadul Mustafa Mbàkke borom Daaru Xudoos nee na ci loolu la binde xasida gi di rabbana axrijna min hazihi alxaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Mi ngi tàmbalee ci raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Bi ma agsee ci lahu uktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ku tedd ki ne foofii lañ ma wax ne ma wuy nañ sag ñaan, diir bu gàtt danga ci teg sa bët. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettale ci Riwaaw Nadim, te mboolem gisu bi yépp foofii la ñu ko jëlee. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ci Irwaaw Nadim di nettali ne Yelli Sëy mi am na benn bis mu ñëw ci Njaareem ginnaaw bu ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaareem bàyyi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñëwee ci Njaareem ci atu 1912. Yelli Sëy ñëw doon ko seet si. Bi mu agsee sëriñ bi ne ko Mouhamadou Lamine muy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana moom ak keneen ak Yelli Sëy ñu ànd muy ñoom ñett. Mu ne ko ànd leen dem ngeen siyaare jullikaay ba, bu ngeen noppee ngeen àndaat dellu si fii ci man. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nee na ba ñu àndee ba dem Yelli Sëy siyaare jumaa ja, xool fépp daal di yéemu lool ci Yàlla. Bañ dellu see sëriñ bi ne ko nu mu def ak jumaa joojee yow mi ma doon xeexal ca Gabon? Mu ne ko wallaahi yow borom Tuubaa Njaareem bokkuñu dara, dafa mel ne Yàlla gi yàlli. Sëriñ Tuubaa ne ko moo waral sama wax ji nafaali xayrillaahu fii ma yon ba masa a xalbiya wa ahlal janba. Masa a xalbiya mooy jàkka jooji ñu yàqoon ca Gabon, wa ahlal janba mooy sorol yooyu nga gis tey. Des na diir bu gàtt dana am ju ko raw fuuf ca dëkk bu tedd ba di Tuubaa Mbàkke. Rabbi sajib wal tukamil ma nawaytu lada Tuubaa lati bika tumna fiika bunyaana waj'al bihi daariyakal madina barakatan wal kahbatan masuna. Sëriñ Moussa Ka nee na jumaa yi Seex Bamba amul ci réewi wolof, nekkul ci réewi arab ngir jaaratullaahi. Ko tedd ki di Xaadim Rasuul ne ko jumaay Njaareem ak jumaay Tuubaa ji nga xam ne diir bu gàtt ñëpp teg ci bët, moom la ma suñu borom fayee ca ñetti bant yooye ma sampoon. Xanaa ñetteelu bant ba nag kon mooy jumaay Ndakaaru. Aha kay, te muy dëgg. Ku tedd ki di Xaadim Rasuul dafay dëggal la mu waxoon ne lépp loo xam ne maa ngi koy ñaan suñu borom daa fekk ne Yàlla may na ma ko ba noppi ne ma ñaan ko. Ñaan gi ma koy ñaan nag dafay taxawe taxawaayu sant, moo tax saa su ma ñaanee rek damay daldi dolli fekk la ma ko doon ñaan moom subhaanahu wa taala may na ma ko ba noppi. Ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa Njaareem bàyyi Seex Mamadou Moustapha Mbacke maami Sëriñ Seex Mbacke Gaynde Fatma mi ngi nettali nee na ba tey bant yooyu ñu tasaare woon am na ca yéefar boo xam ne da caa jël ab bant yóbbu ko ca wanagam ba muy tuure ndox ngir toroxal sama jàkk ji nga xam ne moom laa tudde woon néegu bi Yàlla. Ne sooti mu daal di aajowoo tuur ndox, daal di jël ndab loo xam ne dafa def ndox mu tàng, setala goo xam ne ca taal ba lañ ca tegoon ba di ko ca door a teggi te yëgoo wala jabaram ja ko ca tegoon, mu daal di këf setala ga rek daal di daw dugg ca wanag wa ba mu sawee ba noppi daal di yëkkati setala ga sotti ko ca sàkkara sa, ba mu ko ca sottee lépp lakk ba ñor xomm, mu daal di yuuxu ca kaw ne ko sëriñ bi xettali ma halku naa. Sëriñ Tuubaa nettali nee na mu daal di sànni setala ga fu sori daal di daw ñëw ci man, fekk loxo ba ma ngi ko dugal ca biir tubay.
Ja téye la muy téye. Ba mu dikkee ci Sëriñ Tuubaa ne ko ku tedd ki xettali ma, ndax Yàlla daf maa toroxal ci toroxal gi ma bëggoon a toroxal sa jàkka. Sëriñ Tuubaa xool ko ne ko xawma ci lu dul muñ ak wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moom waajooji di yéefar boobi diir bu gàtt lañ ci teg mu daal di faatu tàbbi ca sawara jahannama. Ba tey ku tedd ki di Xaadim Rasul borom Tuubaa ak Njaaréem, way jur Seex Mamadou Moustapha Mbàkke borom Daaru Xuddoos, mi ngi nettali ne bi mu nekkee ci géej gi, bu suñu borom defutoon ci xelam muy bind turi weer yi, saa suñ teroo du leen mën a xam, ndax ñooñu weeru tubaab rek la ñuy jàpp, moom la ñuy jëfandikoo, xamuñu woon sax luy weeru jullit. Ku tedd ki di borom Tuubaa ak Njaaréem nee na am na at moo xam ne dafa woor weeru koor yi ba mu jeex tàkk. Bi mu xëyee war a doon bisub korite, mu sangu def mboolem liñ ci digle lépp, génn ca penc ma, xool penku, xool sowu, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, gisul kenn koo xam ne dafay jaamu rabbil arsi wa rabbil kahba, gisul kenn koo xam ne dafay jaamu subhaanahu wa taala, gisul itam kenn koo xam ne dafay topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma wóoree ne du am kenn koy julli si, ndax fii ab julli nekk fi, laa tàmbali daal di kàbbar di julli. Am ñaari jànq yu sant ndaw yoo xam ne dañoo ñëw ba jàkkaarloog man taxaw di ma seetaan. Bu ma kàbbaree ñu xàqataay ba mbëkkante, bu ma rukkooxee ñu xàqataay ba mbëkkante, bu ma sujootee ñu xàqataay ba mbëkkante, bi ma noppee bay xutba itam ñi ngi xàqataay bay mbëkkante. Te li ko waral muy ñàkk gi ñu ñàkk xam li may def ak ñàkk gi ñu ko ñàkk masa teg bët, moo tax mu jaaxal leen, ñu jàpp ne lii may def yëfi dof la. Fekk na woo suñu borom subhaanahu wa taala moo ma ko digal ci alquran ne ma aximi salaata inna salaata tanha anil fahsai wal munkari wala dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnahuuna. Ku tedd ki nag ba mu sëlmalee ba xutba ba noppi nag la tàmbale di waxanteeg boroomam naan ko yow sama boroom, xam nga ne mboolem weeru koor bi yëpp war naa ko ba mu mat sëkk ni nga ko diglee. Bi kore gi jotee itam wari naa, sangu naa, julli naa, xutba naa itam ni nga ko diglee, waaye nag awma lu ma mën a joxe muurum koor. Bu ma ko amoon itam awma ko ma ko mën a jox, ndax filee amul ab jullit. Ne ko gannaaw boo déggee samay kàddu ba noppi, Yàlla na nga dolli xéewal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam, te nga nangul ma lépp loo xam ne mën naa ko ci sa ndigal yi ba def ko ba noppi, te nga bindal ma itam tiyaabay lépp loo xam ne lottu naa ko ci sa ndigal yi te yéene ko ba noppi. Daal di tàmbale nag di way xasida goo xam ne mu tàmbalee ci ala innani arju min alwaasihil xaqi bi jaahil muqafa nasiril xaq bil xaqi, mu jeexe ci wasalli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashaabihi ya man lahul xarbu ko sharfi.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.